Devoir. Waaye man dama foogoon ne dañoo sawar, waaye jaru ko, ndax li ma gëm gaaw ak yeex mooy fi procureur jaar ak ñépp, dina fa jaar ak Ngoné Saliou. Saliou bu mënu ca ñàkk, parce que comme moom la adressé cof sof ko ci turam, donte doxulin duxut ci njàngaleem Serigne Saliou mi mu sof ci turam, waxu ko, teewut dañ koy tudd ba ñu xam ne day mbubboo nit ku baax. Mbubboo ku baax nag taxut a baax.
Dëgg la.
Bokk fu baax sax taxut a baax. Mbaax jikko la, mbaax dañ koy yar ci nit. Man ngaa doon sëtub yonent bi ba pare doonub safaan. Yonent tagguñu ko ciw sant wala tagguñu ko ci mën a xeex wala ñu tagg ko ci taar. Yàlla dañu ko wa innaka la ala xuliqil asim, jikko ji la suñu borom tagg. Ngoné Saliou dafa tooñ ñaari yoon. Gis naa ñu koy layal ba teg ci ne baalu na. Dëgg la, baalu na, waaye dinaa leen wax lenn: baalu kum neex nga def ko, waaye baalu du force. Yàlla nee na bu la nit tooñee, boo mënta fayu, fayul kem lim la tooñ. Ñun ko lu tax ngay fayu? Mu ne fayu dagan na, aayul, waaye boo mënee baale nag moo gën. Fayu aayul, waaye boo mënee baale moo gën. Ngoné bu taxawee na baal leen ma, du forcément dañ ko war a baal. Am na ku ko mën a baal, baal na ko, waaye am na ku ko mënta baal. Procureur ndax dafa war a des ci baalu naag baaluwul, gëwuma loolu. Ngoné dafa def ñaari mbir: dafa saaga aw xeet, saaga njiitu réew mu fi nekkoon muy le président Macky Sall. Maa ngi fàttali Azoura Fall mii, man gëwma ni Ngoné Saliou li mu bokk Pastef moo tax ñu protéger ko ba tey, gëwma loolu. Dama gëm ni yeex ak gaaw procureur dina ci dox, dina ci wax. Azoura Fall mii, Ngoné Saliou gën ko bokk Pastef, te bi mu saagaa le président Macky Sall, procureur da koo jàppalu. Yàgg na fa ak yàggu fa beneen mbir la, mais jàppalu nañ ko. Làmmiñu ñenn ci waa Pastef bu daaru, wala ma ne làmmiñu Ousmane Sonko bi mu saagaa waa réew mi, ñu génnoon mars mu saaga leen, procureur dañ ko jàpp. Saaga la ñu def. Ngoné it dafa saaga, dafa njëkk a ber président Macky Sall, saaga ko ba noppi dëpp saagoo xeet. Ma dikkaat ci li mu wax. Abdou Diallo, Farba la yebaloon ci dëkkam, procureur jàpp ni yebal Farba ci dëkkam ciw xeetam dangaa bëgg a séparer w xeet. Procureur na nañ ko jàpp, jàppale Omar Sow mi ko répété. Moustapha Diakhaté dani ñi woteel Ousmane Sonko dañoo alku, procureur na nañ ko jàpp. Tudd na fi léegi benn journaliste bi mu ko waxee ci xeetu alpulaar, procureur dani nañ ko jàpp. Abdoulaye Ndiaye bi ñu jàppee ne daa wax lu ni mel, procureur dani nañ ko jàpp. Waaye ñoom ñépp li ñu wax boo ko boolee, li Ngoné Saliou wax moo jël coupe bi. Bu doon match de football, bu doon final, Ngoné gagné na. Président Lamine Gueye mi xam sport. Ngoné Saliou ñi mu dajale saaga leen mooy ñan? Dane xeetu pël ak tukulóor. Fatima, Cheikh Omar Foutiyou Tall ci xeet boobu la bokk. Maam Alaaji Malick Sy ci xeet boobu la bokk. Xeet bi mu saaga ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bokk. Xeet bi mu saaga mooy xeetu Maam Jaara Buso borom Poroxaan, ci la ñu bokk. Mu dajale xeet boobu saaga leen. Xeet bi mu saaga ñooy woote màggal ci réew mi. Xeet bi mu saaga ñooy woote gàmm ci réew mi. Xeet bi mu saaga ñooy woote daaka ja. Xeet bi mu saaga ñooy lal mbalaanum wasifa ci ngoon gi di wasifa ba mu lëndëm. Xeet bi mu saaga ñoo bind xaside yi ñu di ko noddu di ko woy fépp ci àdduna bi, àdduna bépp di ci jot. Xeet boobu la Ngoné Saliou dajale ñoom ñépp teg leen benn place saaga leen. Ñu dégg doomu xalifa bi nekk Louga, xalifa Omar yéen génn ne Ngoné tooñ nañu. Bi mu ko waxee laataa kenn di plainte rek, Ngoné tooñ nañu googu rek waroon naa tax procureur jóg. Xam nga lu tax? Bu gàmmu jógee état bi mooy jóg solidal la dem Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Medina Baye ak Louga. Bu màggal jotee état bi jóg dem Touba. Waaye ñi nga xam ne dañuy toog seen place wooteel yàlla, état mu jaral ko déplacé, ñooñu duñ ñu ndaw. Ñooñu bu ci kenn génnee na diw tooñ nañu, nañu jàpp ni kooka daa wax ci baatub ñépp ci waa diine ji. Ñépp la Ngoné tooñ, parce que ñoom xeet woowu la bokk saaga, te xeet woowu mu saaga ñoo tax Sénégal bokk ci réew yi teel a jot ci diine yi l'islam.
Xeet woowu mu saaga, xeet woowu ñoo samp tariixa ci Sénégal, ñoo ko dëgëral. Te tariixa mooy banqaas bi bokk ci li dëgëral diine islam fii ci Sénégal. Ndax nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tëdd Màkka taxul waa Màkka moom ko. Li Sénégal am ci moom néew na réew yu ko am ci moom, moom Seyduna Mohamed. Yonent boobu diineem jéeg ni mu ko fonkee, ñi bokk ci xeet woowu taxaw ci, jàpp, daj ci coono bu ne, dund ci lu ne, bañ ciy xeex Ngoone fekkewul, biñ ciy reyante Ngoone fekkewul, biñ ciy dund maamu Ngoone sax fekkewul. Ñu dem ba loolu lépp taxaw ba àdduna wala ngaan kàpp nangul leen, ba teraanga yi wër leen. Ngoone seen teraanga jooju bàyyi ko ci ñoom ngir jàmm ji ñu am. Ngoone wàññi ko amul lu mu leen njukkale lu dul saaga seenu xeet. Procureur na patt, yaakaaruma ko de. Dama jàpp ni procureur daa demagul ci moom. Waaye xoolal Fatima, reer julli gee, ñàkk a reer julli gee taxul reer mucc. Reer mënut a ñàkk. Boo reeree da ngay julli gee, boo jullee gee da ngay reer. Reer moom daa ne ci diggante bi, faaw ñu reer. Boo jullee gee da ngay reer, boo julliwul gee da ngay reer. Reer moom mënul mucc. Ngoone dama gëm ni mënul mucc ci loxo procureur, parce que nag daf laa tooñ, tooñ Kader, tooñ ma, tooñ Lamine Gueye, tooñ Cheikh Tidiane. Dinañ mën a représenter réew mi ñëpp ak ñi nekk ci biti. Parce que boo mënee tànn wenn xeet, même bu doon xeet woowu rek nga saaga leen, wax leen lu toll noonu, dangaa tooñ aw xeet. Sàkkantuma ak nag nga teg ci président bi nga xam ne moo fi nekkoon te defewu ko lenn lu dul aw een wu nekk ci yow ak bëgg a nëbbu ni démb bokkoon nga APR. Lenn rek moo ko dal, muy nëbb gi muy nëbbu ni démb bokkoon na APR doon topp Antoine. Loolu la bëgg a wan waa Pastef ni leen man kat Ousmane laa gën a gëm tey. Waxul te Yàlla tax, waxul pour gëm Pastef, poosama ko tax di wax, lu mu lekk ko tax di wax, lu muy ut moo ko tax di wax, ba wax ba tax mu wax waxam ju réy ji. Sëñ Bay Jaxate nag daa wax lu am solo, dañu woon xarit boo xam ni boo amee mu ñëw, boo ñàkkee mu daw. Nee na booba xarit ku ko am amoob xarit, ku ko ñàkk ñàkkoob xarit. Te xarit yooyu boo ko doon wër, Ngoone moo ne ci biir.
Très bien, merci.
Fatima, je pense que li Modou Fall wax moom dolli ci rek la ñuy def, mais fi waxtu bi toll nii, c'est vrai que procureur la ñuy déglu, enquêteurs yi la ñuy déglu, Sénégal yëpp seen bët foofu la jëm. Ndax doole Pastef àgg na ci war a mën a défendre kii di Ngoné Saliou, ñu jàppee ko membre Pastef, ñu jàppee ko militant wu li nga xam ne moom moo di Pastef, ndax position ak kaddu ak ni mu jëlee taxawaayam? Je ne pense pas. Tey jii lenn rek laay ragal mu am, mooy procureur autosaisir wala mu santaane à travers plainte yi nga xam ne moom lañ déposé. Déedéet, moom kay na ko def ci coobare boppam, mu nekk le procureur de la République face à Ngoné ci kaw coobareem. Mais bu mu sukkandiku ci benn plainte bu benn communauté wala groupe wala personne déposée jëm ci wàllu waasu ak xeet, déedéet. Parce que à partir de mu jël position wu ci kaw plainte yi ñu déposé, mën na tax bu subaa séeréer si ñoom tamit def seen entité, seen mouvement, seen association taxaw, joolaa yi def ko ne ñoom tamit dañuy def association wala.
Ñu war ko moytandiku nag.
Loolu la ñuy moytandiku, moo tax ma bëgg a wax ni la.
Waru waasoo ko waru xeet yooyu moom lu ñu war a moytandiku la ci ay plateau.
Loolu moo tax ma bëgg la teel a wax ni la.
Franchement.
Man je préfère.
Ay diw fii la bokk, fii la Fële.
plainte yi ñu teg ko nële. Man dama leeral sama wax. Plainte yi bu ci procureur sukkandiku, parce que meru askan baaxut. Suñ fekkee ne seen ni am nañ ci ndam, génn glorifié wu, gis ci seen bopp ndamu ni ñoom xet nangam, ñoom ñoo tax nangam am. Bu subaa beneen xeet mooy jóg aussi jàppale seen doom. Beneen suba ñeneen jóg ne ñoom tamit dañuy jàppale joolaa yi ne ñoom Ousmane.